حلى آدمي خلافة ملكية حلى آدمي خلافة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. صدق الله العظيم.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di ko ñaan mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaan mu gërëmal ñu Mawlana Abul Abbas Seyxana Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wa ardaahu an nabi amin. Di ko ñaan mu gërëmal ñu Seydi Mujahid Maam Ahmad Ndack Seck radiyallahu taala anhu wa ardaahu amin. Di ñaan sa borom ki nga xamante ni moo fa wut maam Seydi Mujahid Maam Ahmad Ndack Seck, Baye Xasan Seck, Yàlla doon guddal fanam te yokk wéram, te mission bi nga xam ne yore na ko ci Thiénaba, Yàlla na sa borom defal ko mu réussite total bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi jaay Mawlana Abul Abbas Seyxana Ahmad Tidiane. Fa tabarakallahu, jotaay waxtaan yi nga xam ne daan nañ ko diggante saa su nekk, nga xam ne mooy majlis Maam Tafsir Madické Seck, sëg bëccëgu weeru koor, waxtaan wi nga xamante ni jotaay yu mel ni das na fi am. Fa tabarakallahu, tey ñu andi leen li nga xamante ni dafa ayu ci li nga xamante ni moom mooy salaatu fatihi. Salaatu fatihi nag nekk na loo xamante ni fa tabarakallahu li ko tax a jóg bokk na ci mooy xolu doomu aadama. Salaatu fatihi bokk na ci li ko tax a jóg mooy xelu doomu aadama. Salaatu fatihi bokk na ci li ko tax a jóg mooy ruuxu doomu aadama. Waaye salaatu fatihi bokk na ci li ko tax a jóg moom mooy jëmmi doomu aadama. Fa tabarakallahu, ndax kenn ku nekk xam na ni doomu aadama yooyu moo ko composé, muy xol bi, xel mi, jëmm ji, ruux gi. Li lu defaruwul la fa tabarakallahu, loolu gàllankoor lay nekk ëllëg digganteem ak boromam. Ki nga xamante ne moom moo ko jox Mawlana Abul Abbas Seyxana Ahmad Tidiane moom mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ne moom moo ko jox Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu borom tabaraka wa taala. Ndax ku nekk xam na ni mel na ni borom bi tabaraka wa taala dafa bind ay mbindeefam fa tabarakallahu ginnaaw bi mu bindee àdduna bi. Waaye mu mel ni fa tabarakallahu lu nekk da ko utal dale ila ajali musamman, ba fa dale ba nga xamante ni fa la ko tudd ni dale bi li lii nangam mooy am. Ku nekk xam ne ni Sayyidina sallallahu alayhi wasallam ñëw na, waaye avant Sayyidina Muhammad di ñëw ci zahir, sunu borom yebal na ay yonent yu bëri fa tabarakallahu ñu ñëw ci ginnaawam, fekk ñoom ñëpp fa tabarakallahu leer gan yoroon daan ko alimenté jaam yi, moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko daan alimenté. Waaye ku nekk xam ne ne ginnaaw bi yonent bi ñëwee ci zahir ci jëmm fa tabarakallahu nekk xatmu nubuwa fa tabarakallahu ngir jàllale leeru Yàlla gi, kenn ku nekk xam ne fa tabarakallahu kenn mënta am leneen lu da ngaa jaar ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ngir mu defal la, ngir yóbbu la ci nga xamante ne mooy ci sa borom. Moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moom moo jël li nga xam ne mooy salaatul fatiha bi nga xamante ni rahmatan lil alamin la, fa tabarakallahu jox ko ki nga xamante ni mooy Sidi Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu. Kenn ku nekk xam na ne Thiénaba gii bi nga xamante ne maam Sidi Mujahid maam Ahmad Ndack Seck moo ko sanc, fa tabarakallahu taxawaay bi mu def salaatul fatiha, engagement bi mu am ci salaatul fatiha ak dogguñ ci am ak jeex tàkk ngeen jeex ci tarixa bi fa tabarakallahu loolu wane na ni gën nañ salaatu fatiha, waaye loolu gën naa wane li nga xamante ne mooy darajey salaatu fatiha fii ci Thiénaba Seck. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, borom bee ma yar te moom moo rafetal sama yarin fa tabarakallahu ba pare nekk balluwaaye yarin fa tabarakallahu. Wëlbatikuwaat wax moo doon Abul Abbas Seyxana Ahmad Tijaani Sharif ni ko ana murabbika wa anta waladi wa seyxuka al abar kulla musnadin. Wëlbatikuwaat ni Mawlana Abul Abbas Seyxana Tijaani man maa lay yar, waaye fa tabarakallahu man maay nekk ki nga xamante ni fa tabarakallahu yaay sama bunt, waaye man maa la féete kaw fépp foo nekk it man maay ànd ak yow. Kon mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Mawlana Abul Abbas Seyxana Tijaani kenn du leen tàqale, bu ñu doon misaal dañ naan benn jëmm lañu. Kon nag fa tabarakallahu li nga xamante ni mooy salaatu fatihi nekk na loo xamante ni dafa ñëw ngir jaam ñi téye ci, ngir mën a sowe seen bopp, sowe seen njaboot, sowe seen mboolem loo xamante ni daa aj seen famille. Salaatu fatihi képp koo xamante ne Yàlla dimbali na nga jël ko fa tabarakallahu mel na ni yow sa jëmmi bopp ji nga xam ne jël na ko sa yaram xaram na sawara. Salaatu fatihi képp koo xam ne Yàlla dimbali na nga jël ko mel na ni wax nañ la yow say soxna seen yaram xaram na sawara. Salaatu fatihi képp koo xamante ni Yàlla dimbali na nga jël ko wax nañ ni fa tabarakallahu bu fekkee jigéen nga sa borom kër ba ci say wayjur, ba ci say wayjur yu góor yu jigéen, ba ci say goro fa tabarakallahu moo xam fa nga amee borom kër wala fa nga amee soxna, ñoom ñëpp saa borom dimbali leen sa yaram xaram na sawara ngir bu la ko Yàlla nangu leen. Kon nag salaatu fatihi foo natt darajaam romb na foofu. Mu mel ni salaatu fatihi fa tabarakallahu nit ki nga xamante ni jël na ko sax di ko liggéey te na ma waree fa tabarakallahu dana dem ba àgg ci niveau boo xam ni fa tabarakallahu daanaka fameem ñu bëree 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 bëri ëllëg su fekkee contre yonent bi, contre Mawlana Abul Abbas Seydi Ahmad Tijaani fa tabarakallahu salaatu fatihi boobu mën nañ leen sowe yóbbu leen àjjana. Salaatu fatihi nag képp koo xamante ne pare na pour jël ko moom daa war a xam ni salaatu fatihi lu simple la.
Salaatul fatiha yi nekkul loo xam ne da ngay fanaanee werd wala da ngay yendoo werd wala temps boo toog da ngay yor sa kurus di werd rek, déedéet. Salaatul fatiha lu simple la loo xam ne fa tabarakallahu nit ki mën na koo jël waaye du ko yàqal benn activité am. Ndax lan la? Ginnaaw boo jëlee salaatul fatiha ban gaaral la sart yépp, fa tabarakallahu mel na ni saa soo xëyee ginnaaw boo jullee fajar ba pare da ngaa war a lazim. Lazim nag astaghfirullah 100 la, salaatu anin nabi 100, laa ilaha illallah 100. Fa tabarakallahu lazim su fekkee fa tabarakallahu ki nga xamante ne jàng na ba man ko, mel na ni su ko doon def fa tabarakallahu du ci weesu 10 minute wala 7 minute, fa tabarakallahu Yàlla dimbali ko mu àggal. Mu mel ni lazim ginnaaw boo ko defee ginnaaw julli fajar, ginnaaw julli suba, mel na ne waral na la ginnaaw julli tàkkusaan. Boo jullee tàkkusaan ba pare lazim war na la foofu. Lazim mooy lan? Astaghfirullah 100, salaatu ala nabi 100, laa ilaha illa 100 ba tey. Ginnaaw loolu nag wasifa moom mooy fa tabarakallahu astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum 30 yoon. Ginnaaw boo defee astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, da nga ciy teg salaatu fatihi 50 yoon, muy 50 fois. Boo paree da nga ciy teg laa ilaha illallah 100 yoon. Boo paree da nga ciy teg jawharatul kamal 12. Ki nga xamante ni yéex na wasifa ba wasifaam yéex ba yéex ba yéex, fa tabarakallahu du weesu 15 minute mu àggal. Te wasifa nag benn yoon nga koy def ci bis bi. Bu la neexee nga def ko ginnaaw boo jullee fajar suba, ginnaaw bu la neexee nga def ko ginnaaw boo jullee li nga xamante ni moom mooy fa tabarakallahu takkusaan. Fa tabarakallahu bu fekkee nag takkusaan gi xat na ba xat, fa tabarakallahu nga fexe ba ginnaaw boo julli timis nga mën a def sa wasifa. Kon nag loolu mooy li nga xamante ni ginnaaw boo jullee salaatu fatihi mooy lazim ak wasifa. Lazim lawazimuhu takfi li taalibihi min al manafii fi dunya wa uxra. Ginnaaw loolu lépp nag fa tabarakallahu ki nga xamante ni jël na salaatu fatihi may nañu ko xadratul jumaa. Xadratul jumaa mooy lan? As laa ilaha illallah 1000 yoon ak 200, 1000 laa ilaha illallah ak 200 moom lañ ko may sax ginnaaw boo jullee takkusaanu àjjuma ba pare. Fa tabarakallahu balaa timis a jot diggante boobu may nan la nga def ci laa ilaha illallah 1200. Nan lañ koy ubbee? Mooy laa ilaha illallah bala nga koo def 1200 da ngay def astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum fa tabarakallahu ñett li nga xamante ne moom mooy ñetti yoon. Fa ginnaaw boo defee loolu, ginnaaw boo jàngee fatiha ba def astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum ñetti yoon, da ngay def salaatu fatiha ñetti yoon. Lan moo tax nga def salaatu fatiha ñetti yoon? Mu ngi mel ni ñu ni fa tabarakallahu sunu borom tabaraka wa taala digganteem ak jaam ñi ñetti buntu la ko utal, moom mooy gouvernement am. Ñetti buntu yooyu mooy buntu Yàlla ak buntu yonent bi ak buntu Mawlana Abul Baas Ahmad Tijaani. Buntu Yàlla fa tabarakallahu ko fa taxaw mooy yonent bi, buntu yonent bi ko fa taxaw mooy Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaani ak buntu Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaani. Bu ñetti buntu yooyu mooy waral ñetti salaatu fatiha yi nga xam ni booy ubbi xadaratu jumaa yaa ngi koy jàng, waaye booy tëj xadaratu jumaa yaa ngi koy jàng. Fa tabarakallahu ñetti salaatu fatiha yooyu nag mooy ñetti buntu yi nga xamante ni moom mooy boo ko jàngee sa ruux gi teew na ci xadaratu ilahiya, mu ngi alimenté wu ci leeru borom bi tabaraka wa taala. Kon nag fa tabarakallahu loolu ci gàttal muy xadaratu jumaa, wasifa, lazim mooy li nga xamante ni moom moo ayu ci képp koo xamante ni jël na salaatu fatiha. Fa tabarakallahu temps bi ngay def lazim ak temps bi ngay def wasifa ci bis bi yëpp, bu nu boolee lépp lépp lépp, yaakaar naa ni day toll ci li nga xamante ni moom mooy 30 minutes ci bis bi. Kon nag yow su fekkee ne bis bi yëpp lépp lépp da ngaa jël 30 minutes jox ko ci sa borom, loolu yaakaar naa ne fa tabarakallahu dañ naan sax néew na. Kon nag fa tabarakallahu képp koo xamante ni góor la wala jigéen wala muy mag wala muy ndaw, fa tabarakallahu na xintewoo dem jàngi li nga xamante ni moom mooy Jawharatul Kamal, waaye na xintewoo jàng li nga xamante ni moom mooy salaatu fatihi ngir ñu fas yéene koo jël ngir ëllëg fa tabarakallahu nit day ramm boppam fii ci àdduna bala moo dem fekki boromam tabaraka wa taala. Kon nag nañ jëlee salaatu fatihi ramm suñu bopp, ramm suñu njaboot, ramm suñuy soxna, ba ramm suñuy sët fa tabarakallahu ngir ëllëg bu ñu dajeeg borom bi am ngërëmam fa tabarakallahu. Te loolu rek moo tax Yàlla bind ñu, muy ñu sàkku fi ci àdduna ngërëmal Yàlla ba am ko ngir bu ndajeeg moom fa tabarakallahu mu kontaan ci ñun. Kon nag ñoo ngi fàttali su mbokk yëpp fa tabarakallahu ñu góorgóorlu, gën a takku, gën a taxawaay ngir fas yéene jëlee li nga xamante ne mooy salaatu fatihi, nga xam ne mooy leeru borom bi tabaraka wa taala gi nga xamante ne tàllal na ko jaam ñi, mooy la Yàlla wax ci alquran: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Fa tabarakallahu ñoo ngi sant bu baax di gërëm mboolem ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan ànd ko ñun ca Thiénaba 24. Ñu ñaan sa borom tabaraka wa taala mu may ñu tawfiq tey si najaax, ñu àggal koor gi jàmm fa tabarakallahu ba bis bu nekk ñu koy ànd ak yéen, ñi andi leen thème boo xamante ni day aju ci li nga xamante ni dafa aju ci diggante jaam bi ak boromam, ci lépp loo xamante ni day jàppandal ak jaamoom ngir gën a mën a am ngërëmal boromam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Xula aadamiyin xilaafatun malakiyatun.